Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الهادي الأمين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam boobu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ak yéen ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy def di ci ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci bis bu nekk ci waxtu wi ci biir koor gi. Jataay yooyu nag ñu di ko amal di ci jël ay bind yu am solo, di ci traité itam ay thèmes yoo xam ne thèmes yu am solo la yu dëppoo ak jamono. Tey jii nag ñu war a traité thème boo xam ne jamono laaj na ko lool, muy ar-rafa bil xayawaan matlabun shar'i, muy yërëm bàyyi ma lu diine laaj la. Maanaam yërmaande ji ñu war a am ci bàyyi ma yi daal matlabun shar'i la, maanaam lu diine laaj la, lu diine digle la. Ki ñu war a àndal ci thème bi nag di Sëriñ Muhammadul Fadal Bousso, di ko xam ne miin nañ ko ci barab bi, def na fi ay waxtaan ba tàyyi. Thème bi nag doon thème boo xam ne thème bu am solo la, ni ma ko waxee léegi, ndax liñ fiy jàngat lépp rek day aju ci loo xam ne day yéwénal suñ dund gi, di yéwénal suñ dund gële ñu jëm. Ndax bàyyi ma ci boppam dafa doon mbindeef moo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moo leen binde ni mu bindee nit ñi, ñu am ay yitte yuñ fi dox ci ñoom it, ni nga xam ne noonu la fi nit ñi dox see ay yitte fii ci àdduna. Te comme ñun suñ dund gi ab jaaruwaay la boo xam ne dañ fi jaar ngir def fi loo xam ne day yéwénal suñ dundug àllaaxira gee, te dundug àllaaxira la koy yéwénal mooy la ca gën a kawe, mooy dugg àjjana. Xam nañ ne ñun ñépp lañuy bëgg rekk mooy bu yomal xiyaamee suñ boroom dugal ñu àjjana. Te ci sababu bàyyi ma yi suñ boroom subhaanahu wa taala dugal na ci nit àjjana ci teral gum leen teral ak jox gum leen jox seen xàq, waaye itam dugal na ci nit safaan ba ci mbugal gum leen mbugal wala tëj gum leen tëj. Kon loolu day wone ne thème bi thème bu am solo la. Ki ñu ko war a defal nag, ni ma ko waxee léegi, mooy Cheikh Mouhamadul Fadal Bousso, di ko xam ne xam nañ ko itam ci barab bi. Doy na sëkk ci xamle ko, mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, dénk école am bee nga xam ne moo nekk ca Thiès, muy mudirul Azhar bu école Sëñ Mourtada bële ca Thiès. Kon loolu rek doy na sëkk ci xamle ko. Ba tey itam bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taxawe bayaan yi fii ci jumaay Tuuba, di yëngu ci bépp yëngu boo xam ne itam yëngub diine la ak tasaare njàngalem Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. Kon ngir ñu bañ a gujjal, dañ koy jox mu dugg ci biir waxtaan wi. Kon Cheikh Mouhamadul Fadal, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min alsheytaani irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu giñ ciy def. Di sant waa daairatu Muqaddamatul Xidma, di rafetlu seen liggéey, di ñaan Yàlla mu yokk leen, may leen ngërëmal sëriñ bi te defal ñu ko ñun ñëpp. Ni ko sëriñ bi waxee rek, tomb bi ñu joxoon tey ngir ñu mën cee waxtaan ubbee ci mooy arrafatu bil xayawaani matlabun shar'i, maanaam ndekete yërëm rab yi lu lislaam digle la. Ginnaaw lislaam moo ko digle nag, war nañoo xam suñ bëggee jëfandikoo ndigal loolee nu ñuy def. Loolu rekk mooy waxtaan wi. Ci njëlbeen gi nag dañuy xam le ne sunu borom ci laaye 38 ci suuratul An'aam ma ngi fay wax ne: wa ma min dabbatin fil ardi wala tairin yatiiru bi janaxayhi illa umamun amsaalukum. Nee na lépp luy daagu ci kaw suuf wala lu am ay laaf di naaw ci asamaan si, aw xeet la ni ngeen nekke aw xeet yéen doomu aadama yi. Kon ndekete wet gi ñu bëgg a joyal waxtaan wi tey jii mi ngi jëm ci sun mbokki mbindeef. Lañ cay njëkk a dégg itam mooy ñun dong nag, ñun nit nekkuñ ci kaw suuf. Dëgg la, borom bi tabaraka wa taala bim ñu bindee dañoo wàcce ci kaw suuf, waaye bind yeneen bindeef itam nag ñu bokk kaw suuf si, muy yi daagu ci suuf ak yi naaw ci kaw. Mu ne nag aw xeet ngeen yéen doomu aadama, yoo yële itam di ay xeet. Kon doomu aadama su xamee ne nim nekk aw xeet te xënte woo sàmm xeetam bi, ni la amee nag weneen xeet wu borom bi bind ci wet gi, ñooñe itam nag am àq ci sàmm seenu xeet, di sàkku ci doomu aadama itam mu sàmmal leen seen xeet woowee. Muy rab yi. Rab yi nag dafa mel ne buñ ko waxee ñu bari dañuy yaakaar ne mooy yi dox ci kaw suuf rekk. Dëgg la, ci lañ, waaye am na rab yoo xamante ni ci jéeri ji lañuy dox, ci lañuy dund. Am rab yoo xam ne ci géej gi lañuy dund. Am rab yoo xamante ni ci jéeri ji lañuy dund, waaye nag ci àll ba lañuy dund. Am rab yu miin doomu aadama, am rab yoo xamante ni miiñuñ doomu aadama. Waaye lu la ci waaye man di wax nag, ñu xam ne boroom bi la bind yow doomu aadama nag moo bind rab yooyu taf nuur na ne fonk na leen. Ndax boo demee ci alquranul karim tudd na fa ay rab, daf leen a tudd ca seeni tur sax nag, bañ bokkee ci aw xeet daf leen a beddi tudd leen, te ku Yàlla tudd nag bokkut ak kam tuddut. Tudd na nag ci biir alquran, tudd li ñuy wax barkeel la ci biir alquran, tudd ca mbaam, tudd fa golo, mi ngi ci biir alquran, aw turam ñëw na. Yoo mii di màtte.
Aw turam ñëw na, ñey ca la bokk, jaan ca la bokk, njéeréer yi ca la bokk, gëléem ca la bokk, jën ca la bokk, li ñuy tuddee Muusaa njubri ca la bokk, yamb ca la bokk, ba ci xorondoom ak mbaam xuux ak weñ ak till ak nag ak jargoñ, ba ca ay teeñ sax, teeñ ba ca ab xaj. Ñii day mbokk yi, fi mu ne ku ci nekk aw turam root na ci biir alquran. Nga xamante ni buñ doon lu ñuy puukare woo tajar na puukare woo, dañuy taxaw ne nag ñun nag ci téereb Yàlla bi sunuy tur ñëw na ci ñun rab yi. Te boobaa doomu aadama itam nag su concurrence ak rab yooyu, bootu rab yi gañe ko, ndax tur yi ñu tudd ci biir alquran nag moom yaakaar naa ne bootu rab yi ëpp. Yemu ca mu am ci saari alquran yi yoo xamante nii dañ leen a tuddee ay rab, muy sóoratul Baqara nag lañ ko tudde, sóoratul Anaam muy xar ak bëy ak gëléem, xar ak bëy ak gëléem, sóoratul Naxli ñu tudde ko yamb, sóoratul Naml ñu tudde ko xorondom, sóoratul Ankabut ñu tudde ko jargoñ, sóoratul Fiil ñu tudde ko ñay. Te fii ne boo dee xool itam doomu aadama yi dëgg la, am na ci yonente yoo xam ne seeni tur wàcc na ñu tudde leen ay saar, waaye rab yi itam nag ñoom itam nee nañ tudde nañ leen, nee nañ seeni tur wàcc na ci alquran te tudde nañ leen ay saar. Loola borom bi leen bind nag mooy da leen a woyofalut. Kon nag yow doomu aadama bu leen jéem a woyofal. Bokk na ca la tax nga war leen a bañ a gën a woyofal nag mooy nga di leen yërëm, yëg leen, yërëm leen, ndax yërmaane dafa am solo lool. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ca la Buxaari nettali nee na woon: man laa yarxamu laa yurxam, ku dul yërëm kenn, kenn du ko yërëm. Nga xam ne kon loolu doy na solo ci yërmaande. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam itam waxoon ne na ngeen yërëm ñi nekk ci kaw suuf bu ngeen bëggee ka nekk ci asamaan di Yàlla di leen yërëm. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Mu waxaatoon te itam yërmande day am na solo, am solo goo xam ne te nii kuñ ko dindi ci yow bay boo nga xam ne texee di nga. Laa tunzau rahmatu illa min saqi, rawaahu Tirmisi. Yërmande Yàlla ju yaatu jooju nag moo làmbaale yërëm rab yi, rab yi nga xamante ni borom daf leen a tàggatal doomu aadama ngir ñu koy jariñ. Yërmande jooju itam yëmut ci rab yi nga xamante ni seen njariñ dafa feeñ ñeel doomu aadama, waaye ba ci rab yi nga xamante ni itam nag doomu aadama daf leen a bëgg a samp ñuy ay noonam, te Yàlla wàccewu leen ci kaw suuf nag ngir ñu noon ak doomu aadama. Xëy na nit moo jàppe yooyu rab ay noon, waaye déedéet, am nañ beneen liggéey bu dul nag di noon ak doomu aadama. Buñ dee wax yërëm rab nag ci lislaam mooy dafay am li ñuy wax équilibre, day màndaxe diggante jariñoo gi ko doomu aadama war a jariñoo rab bi nag, loola may nañ ko ci moom, waaye nag mayuñ ko muy soxor jëme ci rab yi wala mu leen di foyee. May nañ doomu aadama ci yenn rab yi mu jëfandikoo ko ngir faj ay aajoom, waaye mayuñ doomu aadama nag muy soxor ak di añaan ak di mbugal jëm ci rab yi. Sunu boroom nag di wone wàccuwaay bi rab yi am ci aaya yu bari, bokk na ca laaye 5 ak 6 ak 7 ak 8 ci suuratu naxli, mu ne wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un. Nee na rab yi muy wax de muy xar ak bëy ak nag ak gëléem, Yàlla daf ko bindal doomu aadama yi ngir ñu mën caa am lu ñuy fegoo ci aw tàngoor ak lu ñuy fegoo ci ab sedd. Ndax dana dimbale doomu aadama su bëggee taxawal ab néeg mu mën ko caa taxawale, bu koy fegal aw tàngoor ak bu koy fegal ab sedd.
Wa manaafiu wa minha taakuluun. Nee na amal na doomu aadama yi, rab yi amal nañ doomu aadama yi ay njariñ, ndax léeg-léeg sax ñu rey leen di leen jëfandikoo. Walakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Nee na rab yooyu itam kat doomu aadama daf leen di jàppe muy lu muy defee ab taar, rawatina su leen yóbboo sàmmi leen ba ñuy ñibbisi ci ngoon gi, mu leen di xool di bég, ak su leen di boyal ci suba gi ñuy yóbbu leen ca fa ñuy sàmmi ji. Wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu baalixiihi illa bi siqil anfus. Nee na rab yi kat li tax doomu aadama yi war leen a bàyyi xel mooy suñ dee tukki tukki bu sori te yor ay bagaas, lum diis diis diis, rab yooyu lañ koy sëf ñu yóbbu leen ko. Moo ne ay mbindeef lañ comme ñoom de, waaye Yàlla moo leen tàggat. Bala nga ko woon a xam ne Yàlla tàggat rab yi, yenn rab yi ngir doomu aadama, ngir mu koy jariñoo, nga dégg misaal mi ma lay bëgg a wax. Doomu aadama su doon dox ci digg manding ma, ca digg saxraa ba, mën naa wommat gëléem ak gëléem nam réye, gëléem nangoo topp ci ginnaawam di dox di temp, nangul ko lool. Kooko doomu sunu boroom moo ko tàggatal doomu aadama ak la muy rëy rëy rëy. Waaye doomu aadama jooju di wommat gëléem gi, su wëlbatiku woon yem ci ku weneen rab wu Yàlla tàggatalu doomu aadama, day bàyyi gëléem gi ak la muy rëy rëy daw. Mooy su wëlbatiku woon rek ànd ak na mu ngi wommat gëléem bu mag moomu ëpp ko fuuf moom doomu aadama, mu koy wommat mu topp ci ginnaawam, mu wëlbatiku yem ci as njaan su ndaw, mën naa bàyyi gëléem ga daw aw xelam. Xoolal ki muy wommat ak kam yi daw. Te doomu aadama nag dëgg la, Yàllaa ko teral, waaye nag nur na ni du patron àdduna si nag, ndaxte sunu borom nee na ko ku tuuti nga yow doomu aadama buñ la méngaleek yeneen mbindeef yi, la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas. Kon yow doomu aadama na la wóor na yenn rab yi Yàllaa la ko tàggatal ngir ma nga doon jariñoo. Kon mu ne inna rabbakum la raufur rahim. Bu ngeen settantale loolu da ngeen xam ne Yàlla ku leen bàyyi xel la yéen doomu aadama, ku leen yërëm la. Mu ne wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa ziina wa yaxluqu ma la taalamuun. Nee na noonu ma leen tàggatalee xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëléem yi, ni laa leen tàggatale fas ak barkele ak mbaam yi, ngir ngeen leen man di war ak ngir ñu mën a nekk lu ngeen di waaje ngir mu nekk ab taar. Loola itam kon lu mat a bàyyi xel la. Ginnaaw nag sunu boroom mi la bind bind rab moo ne maa leen boolee nii, yow doomu aadama war ngay bàyyi xel loolu ci sa jëflante sa digganteeg rab yi. Sunu boroom yemu ca, mu ne xanaa xoolu leen picc mi naaw ci asamaan si di tàllal ay laafam, ku ngeen yaakaar ne moo ko fa téye, ku ngeen yaakaar ne moo ko fa téye ba mën a naaw ci asamaan si, ku ngeen yaakaar ne moo ko fa téye ku dul Yàlla. Alam yaraw ila tayri musaxaratin fi jawwi samaai maa yumsikuhunna illa Allah inna fi dalika la ayatin li qawmi yuminuun. Nee na loolu ku am xel ku ne boo ca xalaatee dana war a yokk sa ngëm. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Yàlla moo leen defal ci seen kër yi muy seen ab dëkkuwaay. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastaxifuunaha. Moo leen may ak xarala itam ngeen jël deri nag yeeg gëléem yeeg xar yeeg bëy yi di ci defar ay kër ak i néeg ak i mbaar yoo xamante ni su leen neexee ngeen bu ngeen di def ay déplacement ci bu ngeen di tukki yóbbaale ko mu woyof lool, su leen neexee itam samp ko mu sax.
May leen itam seen kawar yi, kawari rab yi, ngeen mën koo jëfandikoo di ci defar ay jumtukaay, di ci def ay yére itam. Loolu lépp nee na ku ko xam danga xam ne rab yi daal dikkuñ fi, Yàlla bindu leen ngiru neen. Am nañ fi njariñ nag, te buñ fi amee njariñ nag, doomu aadama war na leen a jox gëdd ak yërmaande jañ yeyoo. Alquran tam woo ñun ñëpp ci ñu war a yittewoo rab yi ak sàmm ko. Ba tax na mu wax ca laaye 53 jàpp 54 ci sóoratu Taaha ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen tàllalal suuf bam tàlli, mu wutal leen ay yoon yoo xamante ni bu ngeen bëggee dem ci dëkk ak moroom ja du ngeen réer. Moo leen wàcceel am ndox ci asamaan, saxal leen gàncax yu wuute. Kon lu leen dese? Kuloo war'aw an'aamakum. Bu leen dese weesul rek ngeen lekk ci gàncax googu te sàmm ci seen ak jur. Inna fi dalika la ayatin li uli nuha. Nee na lii ma wax nag, ka koy bàyyi xel mooy kuy jëfandikoo xelam. Kon gàncax gi ngay gis ci kaw suuf, bu doomu aadama yaakaar ne moom dong ko moom, ndax dane kuloo war'aw an'aamakum, lekk leen ci yéen doomu aadama ci gàncax gi, waaye itam na ngeen ci sàmm seen jur gi. Kon bu ko doomu aadama bëggee xaakimoo rek ne man maa ko moom, rab bokku ci, fala tooñ tàmbalee fa la yem. Kon loolu ñu xam ne kon ku ko settantal da nga xam ne rab yi am nañ njariñ ci kaw suuf. Mu waxaat feneen ca laaye 71, 72, 73 ci sóoratu Yaasin ne yéen xanaa gisu leen yoon doomu aadama li ma bind man Yàlla ci sama loxol bopp ci ak jur. Foofu lam waxoon ne li ma xalaqtu bi yaday ca doomu aadama, nee na doomu aadama maa ko bindal sama bopp ci sama loxol bopp man Yàlla. Moo ne fi la wëlbatikoo itam ne rab yi maa leen bind ci sama loxol bopp man Yàlla. Awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Man Yàlla ma bind ko ba noppi may leen ngeen di woote ne yéena moom rab yi. Wa dallalnaaha lahum, ma tàggatal leen rab yi ngeen leen di digal ñuy jëf. Fa minha rakubuhum wa minha yakulun, lenn ci rab yi ngeen leen di war, lenn ci ngeen koy jëfandikoo. Wa lahum fiha manafiu wa mashaaribu, mu amal leen njariñ lool ñoom rab bi amal lool njariñ doomu aadama ñu cay dund, waaye wa masaaribu, di naan ci seen soow yi, di faju ci liy génn ci rab yi. Loolu ku nekk xam na ne kon nee na afala yaskurun, nee na la waroon doomu aadama bay settantal loolu mooy mu sant Yàlla. Moo tax nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu ci àddu alquran feeñale wàccuwaayu rab ak njariñam, noonu la ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam dikkee di ko leeral jullit yi. Am na bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tukki ànd ak saxaabaam. Ci biir saxaaba yi ñu am fuñ wàcc, am lenn ci saxaaba yi yu doon doxantu ba fekk am picc mu am ay cuujam, fekk picc ma génn tàgg ma, ñu jël cuuja. Yenn ca saxaaba ya ñoo jël cuuji picc moomee. Ba picc ma ñëwee fekk ñu jël cuujam ya, muy biiw di naaw di wër tàgg ma ngir wone ne am na lu muy seet, ngir wone ak jaaxleem. Ba yonent bi seet loolu daal ne picc mii day li tax muy biiw, xanaa dañ koo tooñ. Muy dem ba seetlu ne tàggam mi dafa amoon ay cuuj, ñu won ni ko jël ko yóbbu. Yonent bi coppa moo ne ana ku jël cuuji ndey jii, ndax ndey la, yaaya ngi nii da ngeen a jël cuujam yi, ana ku ko jël? Daal ne ngalawaay delloowaat leen ko ay doomam. Kuy wax yonent bi ci lu muy wax am picc muñ jël ay cuujam, ñu muy waxal saxaaba ya. Bind bu rëy la mbokk yi ci ne maanaam li doomu aadama di yëg ci diggante ndey ak doom, Rab daf koy yëg ci diggante moom ak i cuujam bu dee am picc, moom ak i doomam bu dee rab yeneen yi ci des. Ba tax yonent bi ne ruddu ilayha waladaha, delloowaat leen ko ay doomam ngir yërëm ko ci coono ba ko dal. Loola ku ko dégg kon da nga xam ne yonent bi kat jox na rab yi wàcc waay bu rëy. Ginnaaw nag mbokk yi, xam nañ ne ay mbindeef a ngi nii yoo xamante ni ñoom ñoo yem, ñun doomu aadama ak rab yi ñoo yem. Lu tax? Ka bind nit moo leen bind, ka bind doomu aadama moo bind rab, muy benn. Wëlbatiku sagal doomu aadama ne ko tàggatal naa la yenn yi nga ciy jariñu, muy ñaar. Yooyu rek waroon naa tax nag kon ñu xam ne lii ñu bëgg a waxtaane lu mat a bàyyi xel la. Kon suñ bëggee jëfe ndigal li ñu sariya jox suñ digganteeg rab yi, nu ñuy def? Loolu lañ jëmale waxtaan wi. La ca njëkk nag mooy yow mi Yàlla dénk aw rab, muy fas, muy mbaam, muy gëléem, muy xar, muy bëy, muy leneen, ngal la na ngay sonnu ci di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Na ngay sonn ci di jox rab yooyu ñuy lekk, di ko jox ñuy naan, bu leen buggal. Ndax li tax nga war koo jox muy lekk ak di naan, laaye 30 jàpp 33 ci sóoratu Nazi'at lañ koy jànge. Sunu Boroom ma ngi fay wax ne wal arda ba'da dalika dahaha, maa ngi nii suuf man Yàlla maa ko tàllal ba fu leen neex ngeen man faa dem yéen doomu aadama. Axraja minha maaha wa mar'aha, maa taw mu saxal gàncax. Wal jibaala arsaaha, maa seet ay montagne ma placé ko fenn ngir suuf si bañ a rëng-rëngi. Lu tax ma def loolu man Yàlla? Mu ne mataan lakum, ngir mu nekk seen bànneex yéen doomu aadama, waaye du yéen dong de. Wali an'amikum, yéen ak jur gi, yéen ak jur gi. Kon doomu aadama nga la soo àndeek saw fas, yow baykat bi nga ànd ak saw fas, ànd ak sa mbaam wala bayoo, dangaa takk ab sareet sa fas wala sa mbaam di ko sëf mu lay liggéeyal, nga cay daw dépense. Yow baykat danga ànd ak saw fas ak sa mbaam ak sa saw nag ca tool ba, loo yëg ci aw tàngoor ma ngi koy yëg, loo yëg ci ab sedd ma ngi koy yëg, lépp mu muñ ko ngir ne Yàlla moo la ko tàggatal ba mbay ma ñor. Bu dee dugub nga jaay dugub ja, yow doomu aadama. Bu dee gerte nga jaay gerte ga ba jaayaale ngooñ ma, ba jaayaale ngooñ ma. Fàtte ne am na koo xamante ni ba nga nekkee ca tàngoor wa yaa moom moo fa nekk noonu, muy fas wa, di mbaam ma, di nag wa. Nga jël sa wàll ba mu jeex tàkk, jël wàllam, jaay ngooñ mépp. Noor jot nga ne jur gi amuñ luñ lekk, amoon nañ ko. Yaa lekk sa wàll ba mu jeex tàkk, nga lekk wàllam. Loolu du ngor, loolu du ngor. Ca dëgg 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 loolu rafetut. Xanaa lum néew néew moom mi nekkoon ak yow ca tàngoor wa, ak loo bëgg-bëgg a jaay jaay, nga bàyyil ko fa lu muy dunde. Rafetoon na, jekkoon na, ndax yéen a ko séq, ndax mataan lakum wali an'amikum, yéen ak jur gi yéen a ko séq. Loolu kon ñu bàyyi ko xel. Waaye yow mi xam da nga koo takk sareet nag, bayloo woo ko, waaye da nga xëy di ci daw dépense, bët bu set mu indi la dépense nga dundee ko yow yaag sa njaboot ba noppi. Fu mu dëkk sax nag woo ko wutal, di ko sëf ci digg naaj bi, ci digg sedd bi, ba noppi sax am ngooñ nangu woo koo jëndal. Lu mu am ak coonaam yaag jooyam yaag yépp nga xañ ko ko, ba noppi yaakaar ne yaa nga ca déedéet. Nii ko mbokk mi waxoon ci njëlbeen ak waxtaan wi, Nit dugg na sawara ngir mbugal gum mbugal am muus. Te muus dafa bokk ci rab yi nga xamante ni dafa lànk ne doomu aadama lay dëkkal. Ndax am na ci rab yi ñoo xamante ni nee na ñoom dañoo giñ ba daanu ci suuf, tëdd ci suuf, ne fa doomu aadama dëkk la ñuy dëkk. Boo tabaxee ba nopp ñi ñëw dëkk. Muus ca la, unk moomu sax ca la, saleer yi ca la, janax yi ca la. Ñooñu ànd ak ne yow dangaa gëm ne dañ lay yàqal, waaye moom man naa am fa nga gëm ne yaa ko moom, man naa am mu gëm ne te muy dëgg. Da ngeen a am lu ngeen bokkoon yéen ñaar, yow ak rab, nga xaaki moo ko bàyyi ko ndax suuf si la. Lu waaye man di wax, boo tabaxee ci kaw suuf nga ko tabax. Te sunu borom nee noonu wal arda wadaaha lil anam, nee na suuf dama ko placé pour mbindeef yi. Mbindeef yi nag nit a nga ci, rab a nga ci. Am na jigéen joo xam ne tàbbi na sawara, te la ko waral mooy am muus moom tëj, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, bàyyi ko mu wuti lu mu lekk ba faatu. Sunu borom jéppi ko ba tàbbal ko sawara. Ndekete kon sàggane rab mën naa tàbbal nit sawara, wala yaasu billah. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam moo ko nettali. Waaye nag yërëm rab itam ak fonk ko ak yëg ko mën naa tàbbal nit aljanna. Ndax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam doon na nettali saxaaba mi ne ko am na jenn waay joo xamante ni daf doon tukki ba mar, mu gis ab teen wëgg ca ba naan, wëlbati ko gis ab xaj boo xamante ni ma nga sonn lool ngir aw mar. Mu xam ne xaj bii li ko daloon moom doomu aadama ciw mar moo ko dal. Mu wëggal ko, jox xaj ba mu naan ba màndi. Sunu borom sant ko ca jëfam joojee ba jéggal ko, tàbbal ko aljanna. Kon nekkate mbugal rab dana taxa tàbbi sawara, wal iyaasu billah, waaye teral rab itam dana taxa tàbbi aljanna. Loolu itam yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moo ñu ko nettali. Ba mu waxee loolu, saxaaba yi ne ko: ah waaw, yonent bi, bàyyi ma yi sax nit mën na cee amee tuyaaba? Mu ne waaw waaw, xanaa xamule ne Yàlla lum bind te wutal ko aw res mënees na caa amee tuyaaba, te rab yi ca lañ bokk. A inna lana fil bahaimi la ajran ya rasulallah? Qaal: fi kulli kabidin ratbatin ajr. Moo tax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam ci kaw maa ngi ba léegi ci li njëkk mooy war di jox rab muy lekk ak di naan, di lekk ba suur nag laa wax, ak di naan ba màndi. Yonent bi mas naa romb ak gëléem goo xamante ni dafa sonn lool, làpp lool, xiif lool, ba nga xam ne ginnaaw gi dafa mel ne biir bi dafa ñëw kole ci ngir xiif. Yonent bi romb gëléem googu, yërëm ko lool, daal di wax saxaaba yi ne leen: ittaqullaha fi haadihi al bahaimi al mujama, tey ngeen a ragal Yàlla ci rab yi. Farkabuha saalihatan wa kuluha saaliha. Dee leen toppatoo rab yi ba mu baax, ba bu ngeen ko bëggee jëfandikoo ci war di doxi seen soxla man ko. Dee leen toppatoo rab yi ba mu baax, ba su ngeen ko bëgg a jëfandikoo ci dunde ko itam man ko. Loolu mooy kon ala kulli xaalin doomu aadama dafa war a yëg rab, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne itam amul benn jullit boo xam ne dana jëmbat ak njëmbat wala muy bay am mbay ba njëmbat moomee meññit wala mbay moomee ñor, am picc jaar fa cof ca dara lekke ko, wala nit jaar fa jël ca dara lekke ko, wala bàyyi ma beneen jaar fa jël ca dara lekk ko, lu dul ne Yàlla daf ko bindal muy ab sarax. Loolu kon dafay soññee ci ñuy yittewoo rab yi, ci di leen jox ñuy dund.
Yonente bi yeggoon na ci sonn ci bëgg nit ñi di sonn ci rab yi, di leen jox ñuy lekk ak ñuy naan, ba ne woon su fekkee da ngeen a war ay gëléem di tukki, su fekkee da ngeen a war ay gëléem di tukki, nee na su fekkee da ngeen war ay gëléem di tukki ci jamono joo xamante ni dafa naat, ñax am, nee na bu boobaa bu leen gaawal tukki bi, day leen dox ndànk ngir may gëléem yi ñu mën a for dund ci ñax moomu nga xam ne ak naataange jooju. Waaye su ngeen dee tukki nag war ay gëléem ak fas masalan ci waxtu woo xamante ni waxtu bekkoor la, nee na na ngeen gaawantu ba mën a yegg foo xam ne ñax am na fa ba gëléem yi mën caa dund wala fas ya mën caa lekk. Mu ne bu ngeen dee tukki guddi itam na ngeen di wattandikoo wàcc ci digg yoon wi, ndax nee na mooy dëkkuwaayu rab yi te bëgguma ku lor rab yi. Loolu lay firi. Kon foofu xaddis boobu ñu mën fee déggee ne yonente bi yitte woon rab ba di ko bàyyi di ko kii tukki, nee na na koy wutal programme. Su nekkee ci waxtu naataange ñax am, bu waree aw rab bu mu gaawal tukki ba ndax man koo may occasion muy for ci ñax mi. Waaye suy tukki ci waxtu woo xamante ni bekkoor la, ñax amut, na gaawantu ngir mën a jéggi fu bekkoor fa ba mën a yegg fu naat. Loolu ku bàyyiwut xel rab yi doo digle loolu. Kon yonent bi dafa bëgg ñuy bàyyi xel rab yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeggoon na ci muus mii ñu dëkkal, muus ma nekkoon ci biir këram, yonent bi daf ko daa xëcc ba mu ñëw moom muus mi, mu wut ndab loo xam ne daf cay def ndox, moom yonent bi ñëw wengalal muus mi bool bi ngir mu mën caa dëtëm ba mën a naan. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wengalal bool bi muus mi ba muus mi naan ba màndi, nee na la ca des nag mu jël ko dem jàppe ji ko. Moo tax nag fax su fekkonte ne ndox néew na, nga xam ne la nga am mën na la loo jàppe, waaye aw raba ngi ci wet gi sax boo xamante ni am lum amut lum naan, nee na dem joxal ndox ma rab ba mu naan ko te nga dem tiimi. Joxal rab ba mu naan ndox ma te nga dem tiimi. Ah, fi mu ne nag lu lii duy lépp duy lu pen. Fii ñu nekk muy Touba, Cheikh Souhaïbou Mbacké moom Xaadimu Rasuul radiyallahu anhuma noonu la fonke woon rab yi. Nee nañ biir këram daf ci am kees goo xam ne dañ fa daa daf daan digle moom Sëriñ Souhaïbou ñu fay wesaare pepp ngir picc yi mën ñëw di ci for, mën a ñëw di ci for. Kuy def loolu Sëriñ Souhaïbou daan wut barab yoo xamante ni dañ koy tabax wala ndab di fa sottim ndox, saa su ndox ma jeexee ñu dolliwaat fa ngir rab yi ñëw ak picc yi di ca naan. Ku def loolu Sëriñ Souhaïbou. Xam nga kooku rab ya xam nañ ne Sëriñ Souhaïbou boo ngi fi. Képp ku roy ca loola itam nag rab yi dañ lay yëg, waaye ku ca jaarut itam nag rab yi danañ maanu ci yow itam nag, xam ne am na ku la gën. Te Seex Souhaïbou nag ku mat a roy la ci loolu. Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabaax moom maam Alhaji Malick Sy doomam moo nettali ne jóge na Jaksaaw, dëkkam boobu ñoo ko Jaksaaw, dem Dakar, dugg otom dem ba wàcc Dakar. Fa mu génnee ay yéreem gis ca benn gunóor, aw sànq lañ sax la wax defe naa, wu ca takk. Mu ne ah, mbir am na de, sànq lañ bii de wala gunóor bii de xam naa ca gunóor yi Jaksaaw ya la ma toppe. Xool leen ko nu mu def, dane safoor bi taalaatal oto bi nga boole koog mbubb mi ak gunóor bii delloo jikwaat ko Jaksaaw, te dikk na ba Dakar. Doomam jooja nettali nee na moo waxaat ne itam moom Serigne Abdou Aziz Bu ma saa gëj këram gi ci Dakar te ay muus nekkoon fa, nee na day yónnee ay kilo yàpp ca marché ba ñu daggate ko, ne dem leen jox ko muus yooyee ndax gëj naa fa. Yi mbokk yi ay bind la yoo xam ne yu rëy la te ci Sénégal, sunu Sénégal gii la xewee. Comme bu ñu la waxee lee ci alxuraan wax la ko ci sunna, duy lu duy lépp duy lu pen ku cay roy rek man caa yegg. Kon tomb ba njëkk moom lañ jeexal, mooy rab dis koy jox muy lekk ba suur, di ko jox muy naan ba màndi ngir jëmm Yàlla, ngir roy ca yonent bi ak roy ca nit ñu baax ñooñu. Ñaareel ba, ku yore ay rab ak ku ko yorewul sax war ngay xënte woo di leen wutal fu ñuy dëkk, di leen wutal fu ñuy dëkk. Lu tax? Ngir sax nga fegal leen tàngooru jant bu mett bi, ngir sax nga fegal leen taw bu metti bu bari bi, ngir sax nga fegal leen sedd bu metti bi. Moo tax ba lislaam di dox dëgg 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 ca atraak ya, nee na ñoom ku masaa tabax sax yeggoon nañ ci silwiise koo xam ne ba ku masaa tabax sa kër, boo demee ca kaw maçon ba dala fay defal ab as néeg su ndaw ngir picc yi di fa mën di noppaloo. Loolu xam nga ne kon lislaam fam yeggoon ci fonk rab yi kawe na, fam yeggoon ci fonk rab yi kawe na. Moo tax nag rab yi nañuy sonn ci ñu am fu ñu leen di dëkkal ngir benn ci yooyu ñuy wax. Seen àq la de, àqi rab yi la ci ñu wutal leen fu ñu dëkk, rawatina rab yi nga xam ne sunu borom dañu ko tàggatal ñu dëkk ak ñun. Àq la ci ñoom ñu wutal leen fu ñu dëkk, ndax dañoo yem ak ñoom ci kaw suuf si, ñoo fi bokk dëkk, ñu am ci sañ-sañ, rab yi am ci sañ-sañ. Ndax wal arda wada'aha lil anaami laa yey fukk ci sootu Rahmaan. Yàlla nee na suuf si dama ko bind pour mbindeef yi. Mbindeef yi nag kenn du ko yemale ci nit ñi rek, waaye nit ñi la ak rab yi. Mu wax ne itam maa tàggat man Yàlla picc yi bañ mën a naaw ci asamaan si, kenn téyewu leen ku dul Yàlla. Kon nañuy wutal rab yi, rawatina yi dëkk ak ñun, dañ leen di jëfandikoo, di leen yar ak di leen jëfandikoo ci liggéey, nañ leen di wutal fu ñuy dëkk, nañ leen ko wutal ndax seen àq la. Ñetteel ba, ginnaaw boo sonnee ci wut lu leen di dundal, wutal leen fu ñu dëkk, na nga leen jox worma nag, ngir ne mbindeefi Yàlla lañ ñoom rab yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni lu baax rek lañu bëggal, moom dañu woon waxoon ne mbindeefu Yàlla moo gis nanga ko jox àq ak gëdd akub cër ngir xool ca jëmmi Yàlla ma ko bind rek. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Wax ju gàtt la, wax ju gàtt la waaye ju rëy la. Nee na mbindeef moo gis nanga ko warmaal ngir sàmm ci moom àq Yàlla ma ko bind. Kon nañ wormaal rab yi ngir ne am nañ àq ci dund gu teey, ci lekk gu teey, ci naan gu teey, ci faj mu mat, ci noppal leen ginnaaw bu ñu sonnee. Jox leen lekk gu doy gu sell, jox leen naan gu doy gu sell, di leen faj suñ woppee, di leen noppal suñ sonnee, ndax mbindeef Yàlla lañ. Ñeenteel ba mooy ñu bañ leen a lor, ñu bañ a tab teg rab bi loraange. Loraange nag ñaari façon la: loraange ci jëf ak loraange ci wax.
Nit mën naa teg rab loraa ngay jëf, mën na koo teg loraa ngay wax. Ñu tàmbali ci loraa ngay jëf ji doomu aadama mën a teg rab. Ba ci njëkk mooy bum ko dóor, bum ko dóor. Rab yi Yàlla wàccewu leen ci kaw suuf si ngir mbindeef yi di leen dóor. Ndax lu dul dara sax doomi jàmbur lañ di, te waajur bu nekk nag bëggul ku dóor doomam. Bu dul dara sax mbindeef Yàlla lañ de, te Yàlla bindul leen ngir ñu dóor leen. Te dóor tasaaroo na lool ci jamono ji. Gisoon naa jenn waay joo xamante ni dane du dóor mbaamam mi ak xiir ndax da koy xasanal, yat wu rëy lay wut, di déer déer rek ba muy dooxlu ndeysaan, mu defe ne moo ca nekk. Bàkkaar yu rëy la, bàkkaar yu rëy la. Am na ñoo xam ne dañuy dóor rab ba mu dagg di naaj, ñuy dàkkaat foofa di fa dóor, muy jooy di dem rek ba noppi di la liggéeyal ngay jox sa njaboot. Dóor mën naa moytandiku de, dóor rab yi mën naa moytandiku. Ni nga koy fegale doomu aadama yi, ñi ma woo leen ko def, waroo ko def sa moroomi rab yi ngir bàyyi xel Yàlla ma leen bind te daf leen ko dala ko tàggatal rek ngir ak mbaaxam, waaye joxula ko ngir nga dóor ko. Kon dóor baaxut, wutal ko màndarga itam baaxut, wutal rab màndarga baaxut. Man dama am samay xar, dama bañ mu jaawaloo ba damay wut ak weñ dem ca taal ba sooyal ko ba mu xonq coy, ma wut ci aw rëdd daas ko ci yaram yi mu dagg ba koo gis xam ne lii maa ko moom. Yonent bi daf koy tere sallallahu alayhi wa sallam. Te tasaaroo na ci man, te lu mu tasaaroo tasaaroo ak lu mu bari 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 taxul mu jag. Rab kenn du ko wutal màndarga moo koy xàmmee, rawatina màndarga moo xam ne ci yaram ba nga koy defee. Man nga ko wutal nag loo ci takk ci baat bi, loo xam ne soo ko bëggee tekki mu yolom nga dindi ko. Waaye ñëw tàngal lu tàng jër, ñëw na dama cee def kutumbal saa xar yépp wala saa nag yépp wala saa bëy yépp laay wutal ab kutumbal ngir ku ko sàcc ma man koo xàmmee. Bu ba futtal yaram ba dagg ko ba mu wér, nga ne xàmmikaay baa ngoogu dem jaaxaan. Ah, xàmmikaay bi metti na de. Loolu rëy na te yonent bi daf ko tere, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tere woon kuy wutal màndarga rab yi ak di tàngal dara ba mu tàng nga leen koy daas ngir wut ko xàmmikaay, daf ko doon tere. Moo tax yonent bi masoon naa fekk, masoon naa romb mennam mbaam moo xamante ni borom mbaam ma da ko wutal màndarga ca xar kanam ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne laana allahu allazi wasamahu, Yàlla rëbb na ki wutal mbindeefam Yàlla mii màndarga mii daas ko ci weñ gu tàng bii ba wutal ko màndarga, Yàlla rëbb na ko, te rëbbam Yàlla mooy dàq ko ci yërmandeem, wal iyaasu billah. Kon rab kenn du ko dóor, kenn du ko wutal màndarga, kenn du ko daas lu tàng, waaye kenn du ko tëj. Tëj ba mu ne kàpp, ngelaw duggut, leer duggut, ku la ko defoon yow mi def du la neex bi. Tey ak moom yéen a bokk wàccuwaay, mbindeef nga muy mbindeef, yéen a bokk suuf si itam, Yàlla la ko tàggatal rek, waaye waxut nga tëj ko nag ba du am aération, ngelaw du dugg ci moom, muy mbugal lu rek aku tàngoor. Kenn wërte tiital aw rabitam ci wax ak jëf. Loolu misaal mi ma ci joxe mooy am na ci rab yi ñoo xamante ni dañoo lànk ne doomu aadama la ñuy dëkkal te am nañ ci àq. Muus yi ci la bokk, xaj yi ci la bokk. Ñoom sax ñoom ndeysaan dem nañ ba xam ne doomu aadama ab tooñkat la, ba fuñ ko seen daw, fu la muus seen daw, fu la xaj daw seen daw, dootuñ tempati ndànk sax ci sa wet dem, lu dul Muus dafa ràññee ne kii ku silwiise la, ndax muus day ràññee, xaj day ràññee, yeneen rab yi itam dañu ràññee, dañu xam ne kii kat ku baax la, nit la waaye ku baax la nag, moo tax moom mën naa jaar ci wetam dox. Waaye am na koo xam ne bu koy séen di daw, muus day di daw, ndax lan? Fu mu ko seen yooxu ko, moo lu mu joteeg moom, lu mu joteeg moom. Da ngay dox ci kaw suuf si, muy dox yàqalu la dara di dem, waaye foo ko ñu ne woo xaj baa ngoo, xale yi topp ci sànni muy daw te jotewu leen dara. Boo leen taxaw ne waaye xaj bi ngeen di dàq muy daw, lu mu leen def, kenn du la jox tontu lu wér, dañ koo bëgg a dàq daal, dug silwiise de. Kon di tiital aw rab ci wax ak jëf jagut, waaye di ko sëf lum àttanut itam ba tey loraangee jëf yi laa nekk, di ko sëf lum àttanut rafetut. Aw fas mbaam nga sëf koo sëfa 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 sëf ba muur na ne yow sax yow mënutoo caa toog, waaye danga koy womat, muy diri ay tànkam ak gannuus bi, nga boole ko ki dóor ci digg tàngoor wi ak naaj bi, ba noppi yaakaar ne naataange dañ tasaaroo. Yow moom boo ko defee sa morom def ko, sa morom def ko, junniy nit def ko, junniy rab di jooyandoo ci Sénégal par waxtu wu nekk, musiba la. Rab yi doon la ñaanal kay ak moom moo gënoon nag wax dëgg ay rab di la jéppi. Kon di sëf rab lum àttanut jagut. Moo tax Abu Darda ba mu yoree ak gëléem ndeysaanam, Abu Darda as saxaabiyul jalil, ba mu yoree ak gëléemam ba gëléem ga di ko jëfandikoo ba gëléem ga Yàlla moom ko mu faatu, dafa taxaw ne gëléem gi: ee yow gëléem, yaa ngi nii faatu nga nag, waaye day laa tuxaasim nii inda rabbik, bul ca dem ca sa kanam borom mukk di ma fa jàmbat de, ndax fa inni lam akun uhammiluka fawqa taqatika, maa ngi seere ne musuma laa teg loo àttanut. Loolu nag safaan ba mooy ku koy teg lu mu àttanut nag, bu demee jàmbat la rek, bu demee jàmbat la. Naka noonu itam di ko sonal ci ab daw, su sonnee ak su sonnut, soo yàkkamtee ak soo yàkkamtiwut, fas daal daa war a daw. Mel ne fas dañ koo bind rek ngir daw, déedéet, fas dana daw dëgg la, waaye da war naa temp itam. Fa nga jëm yàkkamti woo, lu tax nga ne day daw? Baaxut di. Moo tax Ali ibn Abi Talib nee na woon, su ngeen gisee ñett ñu togg wennaw fas wala wennaw mbaam, ñetti nit ñàkk xel ba kii toog ci kawam, kii toog ci kawam, kii toog ci kawam, ñi ñett, Seydina Ali nee na na ngeen leen sànni ay xeer ba kenn ci ñoom wàcc ko. Ida raaytum salaasatan ala dabbatin farjumuhum xatta yanzila ahaduhum. Na leen jaral ngeen leen di sànni ay xeer ba kenn ci ñoom wàcc, kenn ci ñoom wàcc ngir am xel wala wàcc ngir xeer yi, waaye bu leen leen bàyyi noona. Waaw, kon nag ñi nga xamante ni ci lañ dëkk nag, sareet bi moom moo ma yoral sama dépense, xam naa ne 10 nit la àttan, waaye naa ci teg 15 te dëkke ko. Buñ doon jëfandikoo la imaam Ali waxoon day, say xeer dana bari, say xeer dana bari. Tañ xam ne nag rab yi dañuy jàmbat. Yonente bi mas naa dugg ci benn tool boo xamante kenn ci waa ansaar yi ñoo ko moom, mu fekk fa ak gëléem moom yonente bi. Ba mu demee ba jege gëléem ga, jële gëléem ga dafa yooxu daldi jooy ba ronxañ yi tuuru di tuuru. Yonente bi gis ko ñëw, fob loxoom bu tedd ba teg ko ca ndongal gëléem ga, raay ko, gëléem ga ne cell. Yonente bi ne ana ku moom gëléem gi ci yéen? Am ku ñëw ci waa ansaar yi ne ko man maa ko moom. Yonente bi ne ko xanaa mënoo ragal Yàlla ci bàyyi ma wii? Xanaa xamoo ne Yàllaa ko moomoon, dala cee jox ab cër tàggatal la ko rek. Xanaa xamoo ne gëléem gii daa ñëw ci man jàmbat mala, Ne ma dangaa dëkk ci di ko xiifal, dangaa dëkk ci di ko teg ab coono. Ñu dégg ci ne kon di dëkk ci xiifal aw rab te di ko tey, di ko sonal te di ko tey, dana waral rab woowee jàmbat la su gisee kum la mën a jàmbat ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fonk rab nag ak bàyyi ko xel taxoon na Seydina Amr ibn As ba mu dikkee Égypte, ñu sampal ko fa ab xayma. Ba mu fa nekkee ba bëgg a ñibbi, dañoo ñëw ngir bëgg a sempi xayma ba, fekk fa am picc mu tàgg ca kaw ba nen fa ca kaw xayma ba. Ñu ñëw ne ko sëñ bi, mu ne ko bëggoon nañoo sempi xayma bi de, waaye am na am picc mu tàgg ca kaw ba nen fa, nu ñuy def? Seydina Amr ibn As ne ko bàyyi leen ko fa, bàyyi leen fa xayma ba ngir picc moomee ak tàggam moomee ak nenam yooyee. Gaaye bàyyi fa xayma ba ak picc ma ak nen ya. Seydina Amr ibn As ñibbi. Bi nga xam ne nit ñi ñibbi na, bàyyi fa xayma ba ak picc ma ak nen ya ak tàgg ma, ci la nit ñi ñëw di barkeelu ba wërale seeni kër. Ñu wër xayma boobee, xayma ya ak kër ya di mujj di bari ba soppeeku Madinatul Fustaat, nee nañ mooy Alqaahira di capitalu Égypte. Mën nañoo xam ne kon kooku fonk rab moo tax ab dëkk bu toll noonu sosu, muy Madinatul Fustaat, ñu koy am Misral Qadima. Maanaam na ne rek sama xayma la moo ma tooj, lu tax mu ciy tàgg ba ciy nan dama koy yóbbu. Waaye ana moom ak wane ay jikko yu rafet ak bind yu rëy ba nga xam ne moo tax ñu koy nett tey jii. Kon loolu mooy loraa ngay jëf, kenn du ko teg bàyyi ma, waaye loraa ngay wax itam kenn du ko teg bàyyi ma. Lu mel ne di ko saaga. Man dama xamul lu ñuy saaga aw rab, ci dëgg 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 jaaxal na ma. Boo ko saagaa du fayu, xanaa tàmm lu bon la rek. Am na ñoo xam ne dañuy saaga bay saaga mbaam, di saaga fas, di saaga gëléem, di saaga nag, ak di ko ŋàññi, ak di ko gëdd, ak di ko rëbb. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon ganaar sax bu leen ko rëbb, séq bu leen ko rëbb, xanaa xamule ne day yëgle waxtu julli. Laa tasubbu diika fa innahu yad'u ila salaa. Kon kooku bëggul ko lor, du ci ay wax, du ci saaga, du ci ŋàññi, du ci gëdd. Yonente bi da doon tere loolu. Ni mu tere woon kuy rëbb aw rab, di ko móolu aw rab, te nit ñi ñu ngi koy def nag. Nee na yonente bi nekkoon na ci benn tukki, biir tukki bi ak jigéen ànd ci ku bokk ci waa ansaar yi, waroon ak gëléem, gëléem ga nara màmm, mu mere ko ba rëbb ko. Jigéen ja moo rëbb gëléem ga, moolu ko. Ba ko yonent bi déggee daal ne xuzu ma alayha wa da'uha fa innaha mal'una. Gëléem googu soxna soosu rëbb day bay boo ngeen génne ko ci tukki bi. Lu tax? Ndax rëbb gi mu ko rëbb, nga xam ne jaral na yonent bi kookee lam waroon lépp mu ne ko wàcc ko dañ bàyyi ko fi te tukki ñun lem. Lu tax? Luy ndey nga koy rëbb, luy ndey nga koy rëbb ak luy ndey nga koy móolu. Moo tax Sayyidina Isa Ibnu Maryama ci Muwatta bopp imaamu Malik, imaam Malik ma ngi fay nettali ne am na bis yonente Yàlla Isa di dox ànd ak ay saxaabaam, ñuy dox ba sàgg benn mbaam xuux nara traversé seen yoon bi, mooy dogale leen. Yonente Yàlla Isa def na sëcc taxaw, ñu defe ne lu nekk lay wax, mu ne mbaam xuux jàllal ak jàmm.
Unfus bi salaamin, jàllal ak jàmm. Mbaam xuux jàll ak jàmm. Mu doog di continuer aw yoonam. Saxaaba yam àndaloon ne ko ah Seydina Isa, ba ci rab yi sax ak mbaam xuux yi moom nii ngay jëflanteek ñooma? Mu ne ah waaw, inni la uridu an uawida lisaaniya al muntiqa bis suu. Xanaa bu dul dara sax man bëgg maa tàmmal sama làmmiñ wax ju ñaaw. Aka wuuteeg ñi nga xamante ni fuñ seen ab xaj na ko kuri. Xaj moom xamul mu def gaañ. Fuñ seen a muus itam bu leen defu dara itam ñu kolaas ko. Kii nag moom nee na ko unfus bi salaamin, jàllal ak jàmm. Dafa yëg rab, daf koo jox dayoo, dafa xam ne mbindeefam Yàlla la. Juróomeel ba, rab su nekkee ci ay situation yoo xam ne mënu caa génne boppam, war nañ ko caa jéem a génne ñun nit. Suñ fekkee aw rab woo xamante ni dafay bëgg a lab ci am ndox, nañu jaral pexe yu nekk ngir xettali ko. Su fekkee dañoo gis aw rab boo xamante ni fam nekk ma ngay lakk, nañ jaral lu nekk ngir ñu sowe ko. Su fekkee gis nañ aw rab boo xamante ni ma ngay daw wuti ak kàmb te suñ ko bàyyee mu tàbbi ca, nañu jaral lu nekk ñu dox digganteem ak kàmb googee wala ab teen. Suñ gisee arab boo xamante ni dafa yëg fenn tëgga tembe fa munta wàcc, nañu jaral lu nekk ngir ñu wutal ko lu mu wàcce foofee. Suñ gisee rab boo xamante ni dafa nekk ci waxtu woo xam ne dafa war a am doom, nañ ko dimbale ba mucc ak jàmm ak leneen ak leneen. Kon rab soo gisee mu nekk ay situation yoo xamante ni ab dogal la bu wàcc ci moom te nga man ca dara, na nga def sa kemtulaay kàttan ngir sowe ko. Juróom benneel ba, aw rab kenn du ko rey te amoo ca aajo. Aw rab kenn du ko rey te amoo ca aajo. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax yeggoon na ci ne xam naa xaj ya lëjaloon nañ leen, mu ne ah xaj yi day bari nañ bari goo xamante ni suñ nekkutoon aw xeet comme niñ nekkee aw xeet ñun doomu aadama, danaa digle ñu rey leen. Waaye safaan ba mooy du ma digle ñu rey leen ngir ne aw xeet lañ comme niñ nekkee aw xeet ñun doomu aadama. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax. Kon ay rab luñ la lëjël lëjël, bu leen faagaagal ngir bëgg leen fee jëlee, da ngay sonal sa bopp ne doo leen fi jëlee, ndax kala bind moo leen bind. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam tere woon ñuy rey aw rab te teguñ ko fenn. Mu ne woon amul jenn doomu aadama joo xam ne dafay fekk am picc mu rey ko te tegu ko fenn, lu dul ne ëllëg bis pénc Yàlla dana ko taxawal laaj ko ne ko lu tax nga rey picc mii te tegoo ko fenn. Moo tax nag kii aw rab la rek naa ko rey, mooy kii mbindeefam Yàlla rek la naa ko rey. Te bu ëllëg bu la Yàlla ne lu tax nga rey sama mbindeef mii, looy tontu? Looy tontu? Mu ne kon nag dee leen jox seeni àq. Ñu ne ko luy àqi rab? Mu ne mooy bu la Yàlla mayee mu bokk ci yim may nga jëfandikoo ko, na nga ko yar ba mu baax nga rey ko, doo koy jëfandikoo, rendi la wax. Te nga may dagg boppam ba sànni ko ca mbalit ma, loolu rafetut, loolu rafetut. Ci kaw loolu nag ay rab kenn du leen faagaagal. Jóg rek ne tey damay faagaagal rab yi, te am na ñoo xamante ni kat ña ngi koy def te yëguñ ko. Man autoroute bii dama fay jaar gis ni ñu def ñu taal ak daay gu gudd a gudd a gudd mu làng ak tëli bi ñuul kukk. Ma ne cey kii lim rey ci rab yu doon daagu ci suuf yi, yor seen ak njaboot, doon wuti dund, kenn xamul nu mu toll. Te moo ne buut ma ngi ko def ba noppi dem taal ay climatiseur am di nelaw de, ànd ca xel mu dal.
Te xamul ne maanaam aw mbindeef yu bokk ci ay xeet la faagaagal noonu. Moo tax taal ak daay nii rek musiba mu rëy la. Moo tax nag yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon am na benn ci yonente yee bu nekkoon ci ab tukki ba yegg ci ron ak genn garab, mu wàcc fay noppalu ànd ak ñam àndal, wenn xorondoom màtt ko fa moom yonente boobee. Yonente boobee digle ñu génne xorom woowee ba jàpp ko rey ko, yëmu fa itam mu ne nañ gas kër xorondoom yi lakk ko, bañ def ko. Lépp borom bi tabaaraka wa taala di seetaan, bàyyi ko ba mu def loolu lépp te ab yonente la. Mu ne ko fa halla namlatun waaxida. Waaw, xanaa du wenn xorom doom wula mat moo tax nga faagaagal aw xeet wu toll nii? Yeddaa nga juréy la nag. Mooy jëru ko woon, mooy jëru ko woon. Wenn xorondoom wula mat jërut nga faagaagal mboolem kër dëkkëb xorondoom. Moo tax nag ñii wut seeni pompe nag foofu laa jëm si de. Ñii wut seeni pompe rek ne damay rey ay yoo fërërërërërër ba mat nga dem tëddi. Cey la nga rey ci mbindeef, cey la nga rey ci mbindeef, bu la Yàlla ne woon ku ci nekk delloo ko ruuxam foo jëm. Man xam naa man wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Boo dee mbugal na nga mbugal tolloog lañ la defoon. Bu fekkente ne mënoo jéggale, na nga seet lu tolloog lañ la defoon. Kii nag dana ñëw ne wiiw, nga ne xeet waa ngi may bëgg a rey, naa rey ñëpp. Waxuma bu ñu rey yooyu de, waaye dama ne fu ñu war a taxaw la xool ne xool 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 lu rëy loolu. Ah, lu doy war la. Moo tax nag yonente bi aleyhi salaatu wasalaam ca la Saddaad ibn Aws waxoon ne yonente bi nee na woon Yàlla bind na rafetal ci lu ne, ba bu dee ngeen rey aw bàyyi ma, na ngeen di rafetal na ngeen koy reye, su ngeen dee rendi na ngeen di rafetal na ngeen di rendee, te ku ci nekk nay daasal ak ñawkaam te nay noppal la muy rendi. Te nee na boo dee rey ay nag wala ay xar, bul fob mennam xar di ko rey ca kanam moroomi xaram, bul fay fob aw nag di ko rey ci kanam moroomi nagam, bul fob aw gëléem di ko rey ci kanam moroomi gëléemam. Ay waay waay, tey ngaa fob xar mi wala nag bi wala gëléem gi wala xar mi wala bëy bi, làq ko ba rey ko ba moroom yi du ko nga doo jël siwaat beneen. Yonent bi daf koy tere ndaxte maanaam rafetul jekkut. Tiitaange ja ngay def ca sa mbokki mbindeef yooyee, te nag rey lañ la waxoon, rend lañ la waxoon, waaye waxoon nga tiital leen. Te nit ñaa ngi koy def yàkkamti rek. Ceet gi xew xew leeg dëj bi, nag yaa ngi ñett la, tépp tépp tépp, ñépp yi xoolandoo. Ku ko def nag mooy nga ndigalal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonente bi ba mu fekkee ku tëral am xaram ngir rendi ko, da koo tëral ba ñàdd ko, téyel ko, mu ne la may leen ma daasi paaka bi, jàppal leen ma bañ jàpp ba tëral xar mi ba rendi des ca, mu ne may leen ma ma daasi paaka bi. Yonente bi ne ko da nga koo bëgg a rey ñaari ay raya, da nga koo bëgg a deyal ay dee yu bare. Ne ko hal ahdatta safrataka qabla an tarjaaha. Li la waroon mooy ba nga ko daataa ñàdd ci nga waroon dem daasi sa paaka lii bam ñaw nga doo koy indi ndax rey gi gaaw. Kon yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ba ci rendi sax nee na na ngay daas li ngay rendee ba mu ñaw ngir rend bi gën a gaaw, ngir nga gaaw a noppal li ngay rendi. Waaye ñëw naan fuux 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 daas daas ki ci kanam yëpp bañ gis la nga doog ne tëral leen. Rafetut. Juróom-ñaareel ba, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam daf doon tere ñu jël rab yi di leen def ay fowukaay wala ak ndiirukaay. Yow daal da ngay jàng jam, Am Muusa nga fee, nañ ko yeew fële ba xam maag yow ko ci mën a jam. Ba kenn ci ñun ñaar ne ko till mu dee rek, ngeen sarxole ne yow mën ngaa jam. Def nga musiba mu rëy, ka la ko digal def na musiba mu rëy, ka koy seetaan def na musiba mu rëy. Yonent bi dafay tere ngay wut aw rab teg ko fële di ko def fooy jànge ndiir ak jam. Moo tax nag di boole ay nag ñuy mbëkkante ba dee, wala benn bu nekk ay béjjënam ndam rafetut, donte ne tubaab yaa ngi koy def, rafetut. Boole ay ganaar ñuy xeex ba kenn ka jam kenn ka mu dee, ngay reetaan ak a tàcc, rafetut. Yonent bi aleyhi salaatu salaam daf koy tere. Moo tax nag wut aw rab di ko def ak njamukaay, yonent bi daf koy tere. Ndax nee na lépp loo xam ne dafa am ak ruux, dañuy tere nga jël ko di ca jànge njam. Laa tattaxisu shay'an fiihi ruuxu garadan, rawaahu Muslim. Kon yooyu lenn la ci nga xamante ni dañ ko doon tudd ngir xam le ne ku bëgg a jaare la rab fa ko lislaam sante woon, mënoo ñàkk a bàyyi xel yooyu, ngir xam goo war a xam ne sa mbokk mbindeef la yoo xam ne Yàlla dafa tàggat lenn ci ñoom ngir ñu ànd ak yow di la yombalal dund gi. Kon nag ñun ñëpp dañoo war a ànd ngir aar ko, yiir ko, ngir sax benn ci yëf yi di ñëw. War nañoo sonn ci rab yi ngir benn ci yëf yi di ñëw. Ba ca njëkk mooy war nañoo sonn ci rab yi ngir ne sax xanaa bu tudd dara itam dañ leen di rey di ci dund. Bu doon loolu, bu doon loolu rekk la rekk, jar na ñu war a sonn ci ñoom, yërëm leen, yittewoo leen. Ba noppi itam dañ leen di ratt di naan ci seeni soow yi, dañuy dagg seen karaw yi ak seen der yi di ci def ay yére, di ci defar ay saak, di ci defar ay tappi, di leen war di ci tukki. Xanaa bu toon dara sax ñu war leen war maal ngir yooyu. Bu ñaareel ba, war nañoo sonn ci rab yi ngir ne sax jaamu Yàlla gi ñu Yàlla cëppeel ci kaw suuf, te cëppeeluñu ci kaw suuf lu dul ngir ñu jaamu ko, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. War nañoo warmaal rab yi ngir sax ne rab yi danañu dimbale ci lenn ci ñu matal sunu jaamu Yàlla. Ndax boo demee Màkka di aji war a def li ñuy wax hadiyu, am xar wala gëléem wala nag, moom lañ lay digal nga jënd ko rey ko ngir sa jaamu Yàlla gën a mat. War nañ leen warmaal ngir loolu xanaa. Wala suñ bëggee tabaski ngir mën a taxawee jaamu Yàlla googu itam, ñu ne la jëndal am xar, ñu war leen warmaal ngir loolu sax. Wala suñ bëggee ngénte, wala suñ bëggee def ay dëj, wala ñu bëggee def yeneen événement yi. Yooyu benn boo ci jëloon rek mu doy ñu sëkk ngir warmaal rab yi. Ñetteel ba, war nañoo warmaal rab yi ngir buñ doon xool rôle bu mag bi nga xamante ni rab yi def nañ ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Xare yi gënoon tar ci lislaam, xare yi gënoon a tar ci lislaam muy xaswatu Badrinil Kubra, fas yi ak gëléem yi joué nañ ca rôle bu rëy. Te moo ne day xare boobee day andi na ndam lu rëy ci lislaam. Bu nit ñi nga xamante ay jullit lañ di ndamoo xare Badar, war nañuy fàttaliku fas ya jullit ya waroon ak mbaam ya ak gëléem ya, ndax seen taxawaay bu rëy. Ñu war a warmal nag fas yii ak gëléem yi ak nag yii ak mbaam yii, ngeen mën nañoo nekk sëti ñooña. Ndax yow boo gisoon fii koo xam ne dañ ne sëtëb saxaabi yu sàngam la, danga koy warmal.
Ngir lam askanoo ca kooka. Ku la wax ne maanaam ñooñu amuñu fii sët, fas yooyee, gëlëm yooyee ak mbaam yooyee war nañ fee ami sët, te bëgguñ ko dóor seeni sët nag, ak ku leen di mbugal wala nga leen di becc ngal. Yeggoon nañ ci ñu jox fas cër ba bu ñuy dajale koom ma dañ naan nañ jox fas wi ñaari cër, jox ki ko war benn cër. Kon kooku kon fas moom ak yooyu ñu daan war di jihaat ci yoonu Yàlla am na ñëpp cër de. Rab yi yegg nañ ci sunu borom di giñ ci ñoom. Jàngal laaye ji njëkk ci suratul aadiyaat ba ci juróomi laaye ba, wal aadiyaati dabha. Sunu borom nee na maa ngi giñ ca fas ya doon jaab ba seen tànk ya di dóorante ngir xel yu metti ca toolu xare ba. Maa ngi giñ ca yooyee fas. Fal muuriyaati qadha. Maa ngi giñ ca fas ya nga xamante nii dañuy daw ci kekk li, seen wey yi ni muy dale ci kekk yi ak tàngoor yi ba mel ne ay ferñeent da cay génn ngir vitesse. Maa ngi giñ ca fas yooye. Fal mughayraati subha. Maa ngi giñ ca fas ya nga xamante ni suba cooy la leen jullit yi di war fuñ jëm di jihaati ci yoonu Yàlla. Fa asarna bihi naqaa. Ñu leen di war di leen rëpputal ba ñuy jeqi pënd bi. Fa wasat na bihi jamaa. Ñuy dem ba fas yooyee ànd ak ña ko war ne cundum ca digg géew ba ngir xeex ak noonu Yàlla ya. Yooyu ay fas lañu woon di. Wal aadiyaati dabha, fal muuriyaati qadha, fal mughayiraati subha, fa asarna bihi naqa, fa wasatna bihi jamaa. Waroon nañ leen a warmaal ngir loolu de, waaye waroon nañ leen warmaal ngir ne gëléem ak naag ak fas ak mbaam ak barkel ak nag, yonente ya daa nañ leen war, nit ñu baax ñi daa nañ leen war. Te yonente ya ak nit ñu baax ñi dañ leen a warmaaloon, jox leen ab cër, daan leen tànnal tur yu rafet itam. Xanaa xamuñ ne fas wa sëriñ bi radiyallahu anhu waroon ba muy xëyee ca Mbàkke Baari ci tukkeem boobee, Sëriñ Basiiru nee na awnallaahi la ko sëriñ bi tudde woon, mooy ndimbalal Yàlla. Aw fas la turam, awnullah, ndimbalal Yàlla. Ah, fonkoon na ko de, ndax liggéeyal na sëriñ bi ci wax yi, te dëgg la itam, da koo liggéeyal, ndax ci moom la waroon bi muy dem ci tukki bi. Fasam wii ci ngelamu aw fas la de, la tax ñu wutal ko fa pàkk ba naan maa ngi dem ngelamu, am nit ñu fay joxe sax àddiya. Waaw, man ba ma nekk ca daara yàgg na maa njëkkante juróom-ñaar dërëm ya fa daane. Suñ masaa jub fas wa aw xel la ñuy def, ndax am na ko daa jox àddiya joo xamante ni ñun ñu ñoo ko daa jëli. Kon am nañ ñoom fas yi te ñoo représenté rab yi nag, ak mbaam yi, xar yi, gëléem yi, ñu représenté seen mbokki rab yi nag, am nañ wàccuwaay ndax nit ñu baax ñi daan leen war, joxoon leen cër. Kon nag nañ leen bàyyi xel ci di waxtaane seeni mbir ngir yee ci nit ñi, ci ñu xam ne ñu joxe, ñu jara jox cër lañ, ñu jara yittewoo lañ. Sunu borom itam bindu leen rek ngirug neen, am nañ lu leen tax a jóg. Ba ci rab yi nga xam ne doomu aadama dafa yaakaar ne màtte la ñuy liggéeyee, lu seen liggéey, ngànnaay la ci ñoom. Rab yi nga xam ne sax doomu aadama nee na dañuy màtte, du seen liggéey, borom bi bindu leen ngir màtte, seen ngànnaay la. Dañuy ragal nga tooñ leen rek ñu ne la yaa ngi may jege, wala nga jaar ci seen wet ñu ne la moytu ma, ndax suñu amutoon seen ngànnaay la ku jóg faagaagal leen. Kon nañ taxawal ay mbootaay ngir yee nit ñi bañ gën a mën a am xam àqi bàyyi ma yeeg rab yi, ba man leen a bàyyi xel, gën leen a toppatoo.
Ni ñu war a jëlee mbootaay yooyu itam ngir aar rab yi, ni lañu war a jël nag ay taxawaay yu mat sëkk nag jëmale ko ci ñiy mbugal rab yi, ñiy mbugal rab yi. Ca dëgg-dëgg daal, kuy dóor aw rab sëf ko di ko dóor bam daanu dee, waruñ laa bàyyi noonu, war nañ laa teg ay daan ngir nga xam ne lii nga def yellut, rafetut. Loolu nag mag ak ndaw a ci am, tañ leen bàyyi, bañ leen a bàyyi xale yu ndaw yi itam ñuy dawal sareet yi, lu leen neex def ci, fu leen neex dóor, waxtu lu ñu leen neex itam ñu ràng leen, xàmmee wuñ bëccëg, xàmmee wuñ xaaju guddi, loolu itam rafetu. Nañ xam ne kon daal ay mbindeef lañ yoo xam ne xalaqahunna alxaaliqul qadir, Yàlla mu am kàttan ma bind doomu aadama moo leen bind. Kon nañ leen warmaal ngir loolu. Waaye nañ taxawal itam li ñuy tudde ay baytariyaat, mooy ñoo xamante ni seen xam dafay màcc ci faj rab su amee laago wala mu wopp, ñooñu itam ñu dooleel leen, te ku ci am rab wu làpp wala mu wopp nga nangu leen faa yóbbu, jëndal leen ordonnance ñu faj leen bañ wér, nga doog leen di dugalaat ci liggéey bi, ànd ak di bàyyi xel tam yërmaande joojee ñu doon wax. Kon mbokk yi, lii mooy tomb yi nga xam ne woon tan nee woon nañ ko ubbee waxtaan bi, ndax bunt bi yaatu na yaatu goo xamante itam liñ ci war a mën a wax bari na, ñi ñu ko gën a xam itam bari na, waaye loolu dañ ko ñu doon ubbi ngir bëgg nit ñi di ci bàyyi xel. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu dimbale ñu itam te jéggal ñu li weesu ci ay rëcc-rëcc yi ñu def suñu digganteeg rab yi, te dimbale ñu itam ba ni mu bëgg yonentam bëgg ko, nit ñu baax ñëpp bëgg ko, ñu koy jëflanteeg rab yi itam ñu defe ko noona. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ci dimbale. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal, waxtaan wi am na solo lool ci ni nga ko indee. Jàpp naa ni itam ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi jariñu nañ ci njariñ loo xam ne am na tàmbali waaye amut fu mu yam, ndax ni ma ko waxe woon ca tàmbali ba, xayawaan muy rab dafa doon loo xam ne lu am solo la ci dunduk doomu aadama, ni nga ko waxe ci tëjtali, ndax bu dul woon ak jariñoo giñ leen di jariñoo ci wàllu liggéey rek, jariñoo giñ leen di jariñoo ci wàllu jëfandikoo war naa tax ñu fonk leen. Kon waxtaan wi ni nga ko tëralee am na solo lool, ñëw nga bu baax a baax ci naka lañ mën a yërëmee bàyyi ma ak naka yan njariñ moom lañ am, yan njariñ moo am ci yërëm doomu aadama ak naka lañ leen di yërëme ñoom bàyyi ma yi, naka lañ leen di yërëmee ñoom bàyyi ma yi. Kon waxtaan wi waxtaan la woo xamante ne bi buñ ci nekkee di ci njàmbaas dara dañ ci guddal, xanaa di wax ne rek aw xeet lañ woo xam ne comme xeetu doomu aadama ni mu amee noonu lañ doone aw xeet ñoom bàyyi ma yi. Kon war nañ leen a fonk bu baax a baax. Lii wone loolu rek mooy alquranul karim, suñ borom subhanahu wa taala tudd na seeni tur lu baree bari ci alquranul karim, te dañuy wax ne tuddug dara di ko baamu ci alquran wala di ko baamu ci ay barab wone na njariñ loolu nga xam ne moom la loola am. Kon bàyyi ma doon na loo xamante ne bi lu am njariñ la. Ginnaaw nag ñun aw xeet lañ, ñoom aw xeet lañ, war nañoo sàmm li dox suñ diggante ak ñoom. Kon ni ñu war a jëflante ak ñoom leer na nañ ci biir waxtaan wi. War nañ leen di itaam, muy di leen jox lekk. War na itam ñu leen di bañ a sonal, bu ñu leen di jëfandikoo itam ñu jëfandikoo leen kem seen kàttan, bañ a dolli ca kàttan googu dara, comme ni nga xam ne noonu lañ koy gisee Dañ leen di sëf bu baax a baax a baax a baax ba noppi duñ leen noppal. Kon loolu itam àq la joo xamante ni bi doomu aadama yi ñi ngi koy yoreel seen moroomi mbindeef, moroomi mbindeef yooyu nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da leen a bind ngir am mission bu mu leen di doxloo ñoom it, comme ni nga xamante ni bi noonu lay doxloo am mission. Waaye itam waruñu leen di rëbbu, di leen rey te doyewuñ leen dara. Waruñu leen a rey te doyewuñ leen dara. Kon doye gi dara dafa mel ne ab sart la ci ñu di leen rëbb. Kon bu ñu leen dee rëbb, dañ leen a war a rëbb, rëbb goo xamante ne bi dañ ci jëfandiku kem nañ leen war a jëfandikoo, waaye waruñ koo dépasser, waruñ koo weesu. Waaye itam waruñu rëbb ngir fo wala ngir caaxaan wala yu demee noonu, wala ngir dem ci ab àll ak naataange wala yu demee noonu. Sëñ bi dikk bu baax a baax ci niñ leen war a, bu ñu leen dee rendi itam, niñ leen war a rendee, te loolu mooy muy lu am solo, muy lu am solo. Wax na ko ci biir waxtaan wi, muy ne bu ñu leen di rendi waruñu leen a teg benn, tegaat beneen, dajale leen. Benn bu nekk nga rendi dem ca ba ca des. Li nga war a def mooy indi benn, defar ko ba pare, yóbbu ko, indiwaat beneen, defar ko. Wala boo mënul loolu itam, xëy na barab ba xat na, nga defe ko ci barab yi wuute. Loolu mooy li nga xam ne moo war a am. Waaye nit ñi nag léegi ni ñuy def ci tabaski, ci misaal, dañuy teg genn kër goo xamante ne bi ñu bari ñoo fay lottal ay xar. Day mel ne ñoom ñëpp dañuy rangale seeni xar. Waaw, kenn kiy lottal rek mooy lottal bii, dem lottal bee, dem lottal bee ca des. Te loolu itam doon loo xamante ne bi lu doy waar la. Sàmmut àq ji nga xamante ne bi moom lañ leen war a jox. Loolu itam doon lu am solo. Waaye feeñ na ci biir waxtaan wi itam ne ñoom bàyyi ma yi aw xeet lañ woo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da leen a fonk. Kenn waru leen a lor, waroo leen a lor ci làmmiñ, waaye itam waroo leen a lor ci loxo. Indi na ci ay misaal yu bari ci lor gi ñu leen di lor ci làmmiñ, waaye indi na ci ay misaal yu bari itam ci lor gi ñu leen di lor ci loxo. Yooyu itam duñ ca dugg, xam naa ngir xataayu waxtu wi. Kon daal waxtaan wi doon na waxtaan wu am solo woo xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel, rawatina ci mujj gi ni mu waxee ne noonu lañ war a taxawoo bàyyi ma yi, rawatina ci mujj gi ni mu waxee ne noonu lañ war a taxawoo bàyyi ma yi, ci di leen faj, ci def ay association yoo xamante ne bi ñoo leen di taxawu, di képp koo xamante ne bi mi ngi leen di néewal doole, nga taxaw ci ba nga xam ne néewal googu ñu leen di néewal doole dana saafaru. Kon Sëriñ Fàllu, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala gën a yokk sa xam-xam, gën laa wéral. Kon ñuy xamle ne waxtaan wi ñi ngi ko doon topp ci As-Samadiyya, moom bokk na ci ñi nga xam ne dañ koy rediffuser di ko tegaat, waaye Lamp Fall itam moom it da koy teg, waaye site internet bu ñuy wax Timis moom bokk na ci ñi nga xam ne dañ koy teg, waaye itam télé jumaa ji mi nga xam ne mooy MKTV moom it mi ngi koy diffuser saa su nekk, ak mbooleem ñi nga xam ne dañ koy tegaat. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon suba ak jàmm am na thème bu ñu fi war a waxtaane, muy al istidaadu lir rahil. Ki ñu ko war a defal mooy Serigne Mbacke Dem. Képp koo xam ne itam am nga laaj boo xamante ne bi laajub diine la boo war a laaj ci fatwa yi ñu fiy def, mën nga ko envoyé ci numéro bi muy 78 689 28 28, 78 689 28 28. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di wàcce foofu suñ kàddu, di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.